La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat.
Na ñëpp wax loolu, na ñëpp wax loolu.
Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Balay sa baat boobu dey.
Loolu du ay daanu, farata la, barke alxuraan, farata la, du ay daanu. Mais dafa doon farata ñuy sant ku tedd gi di ko wax te di ko jëfe, farata la.
Loolu mooy bégal suñu borom. Mbàkke jërëjëf. Mbàkke ñun dañ lay sant. Jërëjëf. Ñu ngi tudd Yàlla muy neex ci ñun ndax yow. Ñun bànneexu Yàlla ñoo ngi koy yëg ci yow.
Bàyyi leen ma ma wax li ma bëgg a wax ci kaw loolu yëpp mii la. Bu yeba bàyyi ma wax. Bàyyi ma wax Mbàkke Jawa yow mii la ndax da ngaa xëy tey. May ma al ma micro bi dama koy wax ba ñëpp dégg ko. Balay Mbàkke Bal li may wax yaa ma ko gën a xam fuuf. Wallaahi yaa ma ko gën a xam. Nelaw ma de. Am na ñu ma ko jotoon nett li ci suba bëriwul de. Sëñ Seex Njaay mii ci la bokk. Ma ni ko Balla Aysa li ma wan tey, li ma wan tey musuma koo wan ba may ànd ak moom ba tey. Balla Aysa sëñ Omar, sëñ Omar ana nga, ana sëñ Omar daf na nga dañ la sol, dañ la soloon cant ga. Man tey moom ma sol mi ngi nii.
Waxuñ ay waxi daanukat, waxuñ ay waxi dara. Li ñuy wax nii luñ yëg la, lu ñuy dund la. Amul kenn si ñun ku am sa soxna bëgg buy wax di waxtaanee si beneen góor bu lu yow. Ñun buñ doon ay jigéen dañoo sëy si moom, mooy sunu lépp, moom lañ xam. Bu ñu waxee nag ñu ne ay daanu la, na doon ay daanu, na doon ay aal. Ñun Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat point point. Ah te nag ñun xam nañ lim ñu defal, wallaahi xam nañ ko, xam nañ ko bu wér. Moo tax duñ def loolu di ko sant, ndax xam nañ ne ñun moom lim ñu defal nekkul ñun luñ jëf. Des fois sax ñenn ñi dañuy jàpp ne liggéey bi ñu koy liggéeyal, déedéet, moom moo ñu dimbalee taw feexal ñu koy liggéeyal. Te gis nga liggéey bi ñu koy liggéeyal, wallaahi yéen bu ngeen xamoon li muy saf di ngeen takk seen digg di ko def ni ñu koy defee. Wallaahi dafa dàq leneen lu dul loolu.
Yàlla ñu saf saf la.
Gis nga bu
Wala sax gis nga ñun ñii toog nii ñii ñii ñëpp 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 wallaahi azim ay matti safara loo roccee safara la dugal leen àjjana. Wallaahi yaa ko def. Dañ koy wax nag, dañ koy wax. Sëñ bi man lu ma deful amut.